Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Qaaf, Makka la wàcce. Buur ne Qaaf. Ubbee na saar woowu xaraf mu'jam, mook ay moromam ñoo niroo, te waxoon naa ne bari na ci saar suwar yi wàcce Makka. Mu teg ci ngéej ne wal qur'aan yi, géej naa ci alqur'aan almajid bu daa ji tedd ballu fi nekk. Aji boo yéem nañ rek an jaawum ba dikkal leen munzirun aji waare minhum bu bàyyee ko ci ñoom. Li ñu yéem ba tax gëmuñu daal mooy kenn ku gudd juddoog ñoom, Yàlla yónni ko muy waare, lii daal mënuñ koo dégg. Ajibu an jaahum munzirun minhum. Fa qaala, wax alkaafiruun, yéefar yi ne haada lii de shay'un lëf la ajibun lu yéemu. Mooy lan? Dekki. Ay zamitna, ndax ndem deenan, wa kunna ñu nekk turaban di suuf, zalika loolu raj'un ak dellu la baidun gu daa ji sori. Qad alim naa xam nañu maa tanqusu la dina wàññi ko alardu suuf minhum ca ñoom. Kuñ ci suul lu suuf lekk ci yow sax daan ko xam, ak lu suuf di gaaw a lekk ak lu muy yéex a lekk yëpp xam nañ ko. Maa tanqusul ardu minhum. Wa indana nekk na fi ñun nag kitaabun téere xafizun boo xam ne dafa mel ni registre pièce détachée. Nit ku nekk rek sa téere nga fa, cër sangam mu ngi fii, cër sangam mu ngi fii, lu ci nekk rek ma nga fa. Ndax am nañ kitaabun xafiz, registre boo xam ne dafa denc lépp ballu fi nekk. Kadda boo weddi nañ bil àq ci dëgg lama jaahum ba mu dikkalee leen, fahum ñoom fii amrin ñu ngi nekk ci mbir moo xam ne mari jën aji jaxasoo la, aji yëngatu la. Afalam yanduroo, ndax dañoo xoolut ila samaa yi jëm ci asamaan fawqahum ni mu nekkee ci seen kaw, kayfa banaynaaha, seet leen nin ko tabaxee, wa zayyannaaha ñu rafetal ko, wa maa laha ñeelu ko min furujin benn bën bën wala benn bëtt bëtt. Wala arda suuf nag madadnaa talal nañ ko, wa alqaynaa ñu sànni fiyaa ci suuf rawaasiya ay doj yu ko téye, waan ba naa ñu saxal fiyaa ci suuf min kulli zawjin bépp xeeti gàncax bahijin gudaa ji sori, tafsirat naa xamle, wa dikraa lii ak waar la li kulli abdin ñeel bépp jaam mu ni bin gudaa ji dellu ci borom. Wa nazal naa wàccee nañ mina samaayi ci asmaan maa ndox mubaarakan muñ barkeel, faan bat naa ñu saxal bii ca ndox ma janaatin ay tool, wa habbal xasiidi ak peppam shair wala ak peppam xamxu, mooy bele bi ñuy defee mburu, dañ ko fonk lool. Moo tax mu ne yii yëpp maa ko sos ba maa leen indil sax peppam bele. Wa nax la tàndarma itam basiqaati ñu di way jot ji tàndarma ay banqaas laa ñeel na ko talaun meññet nadidun bu ñu rankale, risqan muy wërsëg lil ibaadi ñeel jaam yi. Waa xëy naa ñu dundal bii ci moom baldatan réew maytan bu daa ji dee. Kazalika noonu alxuruju génn gi ci bàmmeel itam noonu lay mel. Mu xisa xisa yi jëkk ya ndax nga waaroo ci. Mu ne kaddabat weddi woon na qablahum li leen jiitu xawma nuuxin wa asaaba rasi ak waa teen ba. Waa teen ba itam danañ leen tuddee léeg-léeg waa teen ba mooy waa xijari. Weddi woon nañu, mooy nitu saalax yi nga xam ne ñoo amoon teen ba, buñ naanee tey boo liggéey gëlëm nga naan. Wa samuud wa aadu nag aad ak Firawna wa ixwaanu luutin ak nitu loot ya, wa asaabul aykati ak waa gol ba mooy nitu Shuaybu ya, wa qawmu tuba ak nitu tuba ya mooy waa yaman ya. Kulun képp kaddaba weddina rusula yenente ya, fa xaq dal di wàcc waidi sama tëkku de. Afa ayina ndax lott loo nanu bil xalqi ci bind ga al awwali guddaa ji jëkk, ndax ku ci nekk bi ma koy sos yoon wu jëkk lott naa ci sos ko déedéet. Kon nag dekk gi duma ci lott ballu fi nekk hum ñoom fi labsin. Kon nag ñu ngi nekk ci lëntal min xalqin ci bind gi jadidin guy beesati buy sab dekki, loolu la ñuy lëntal. Te man la lottu ma woon ci bind gu jëkk gi, kon duma lott ci bind gu mujj gi. Mu ñëw ci ragal Yàlla ak ragal mbugalam yawmal qiyaam. Wala qad xalaqnaa bind nañu al insaana nit, wa naalamu nu gën kaa xam maa tuwaswisu la dina jax-jaxal bi ak moom nafsoo boppam, wa naxnu ñun aqrabu noo gën a jege nit ilay ci moom min hablil waridi ci buum gi jàpp ci xolam, is yatalaqaa waxtu way dajee al mutalaqiyaani ñaari way dajee ya, anil yamini ki jógee ci ndeyjoor, wa ani shimal ki jógee ci càmmoñ, qaidun muy aji toog, maa yalfisu doo mën a wax min qawlin benn kaddu ila ladayhi lu may nekk na fa moom raqib ak atid, muy ñaari malaaka yi lay yi ànd ak yow. Wa jaat dikk na ci nit nag sakratul mawti métitu Dee bil haqq ci dëgg. Zalika dee moomu maa kunta mooy la nga nekkoon tahidu di jàng ka daw minu ci moom. Wa nufixa wala fi sóori ci bufta bi. Zalika loolu yowmul waidi mooy bésab tëkku ba. Wa jaa dikk na kullu nafsin bépp bakkan maa ànd naag moom saayiqun ku koy dàq wa shahidu na ku koy seede. Am na ku koy dàq, malaaka mi ko naan fi ngay jaar, ku koy seede mu ngi gàddub téeréem. Laqad kunta yow day nekkoon nga fi xaflatin ci sàggan min haza ci lii, yaakaaroo ne li dina dikk. Buñ waxee nga ne mënoo koo gis, buñ waxee nga ne mënuma koo dégg, tey day gis nga ko. Fa kashaf naa uññi nañ an ka ci yow xitaaka sa muraay ak bët, fa basaruka sa gis al yawma tey xadidun lu ñëw la. Qaala wa qaala wa qarinuhu, cheytaane bi nga xam ne moo lënkoo woon ak moom ne ah haza lii day maa la day mooy li nekk fi man atidun, mu nekk loo xam ne lu ñu waajal la, lu ñuy xaroo la. Xarin bi wax ko loolu, ulqiya sànneef leen moo xarinam fi jahannama ci safara kulla kafaarin bépp aji weddi anidin ku daa ji dëng man naa in ko daan tere ci àddina lil xayri ci yiw mu'tadin ku daa ji jéggi dayo muribin ku daa ji sikk la si ki nga xam ne jaala def na maa laa ànd ak Yàlla ilahan Yàlla aaxara beneen fa alqiyaahu sànni ko fi la azabi ci mbugal ma ashadid mu daa ji metti. Qaala wa qarinu waa ji lan koog moom rabbana Yàlla maa atgaytuhu man day béew loowu ma ko walakin waaye kaana nekk na rek fi dalaalin ci réer baidin bu daa ji sori. Yàlla ne eey laa taxtasimu bu leen xuloo la daye fi man kat yaa ko réeral réeralu ma sama yoon nekku ci bu kenn xulooti ci man. Waqad qaddamtu man jiitaloon naa ilaykum ci yéen bil waidi ci dël ak ab tëkku te waxoon naa ba pare li may def ak yéen. Maa yu baddalu deful soppi al qawlu wax ja la daye fi man wa ma ana den man bi dallaamin may aji tooñ lil abidi ci jaami. Yow ma naqul bés ba danoonu wax li jahannama ñeel safara halim talaati ndax fees nga wa taqulu ma nga naan hal min mazidin ndax am na lu may dolli. Wa uslifat jegeñe leef aljannatu lil muttaqin ñeel way ragal ñi Yàlla xeyri baidin du maa ji sori. Haza lii ma tuwaaduna mooy la def na tëkku leen ko. Li kulli awaabin ñeel na jëpp aji dellu ci Yàlla xafizin ku daa ji wattu man xashiya mooy ku ragal na Rahmaan Yàlla bil xaybi ci faddu wa jaate mu dikk bi qalbin ci xol mu nibin bu daa ji dellu ci borom. Udxuluha dugg leen fi bi salaamin ci jàmm. Zalika loolu yowmul xuluudi mooy bésab béel ba lahum ñeel na leen maa yashaa'una lu leen neex fiyaa fafale wala day naa nekk na fi ñun masidun ndollante boo xam ne dañ koy dolli mooy nga janoog jëm Yàlla ji tabaraka wa taala. Mu ñëw ci ñi nga xam ne dañuy weddi dekki. Mu ne wa kama alaknaa bari na bari na ba ñu alagee qablahum lu leen jiitu min qarnin ci maas hum ñoom ashaddu ñoo gën a tar minum ca moo ñoom batshan ci téye. Kon koo koy weddi Yàlla wala muy weddi dekki jom nekku fa ndax bari na ñu leen ëpp kàttan ma alag leen. Buur ne fa naqaboo ñu luññetu fil bilaadi ci réew yi seet fan la ñuy laqoo bu leen Yàlla jàppee. Hal min mahisin ndax am na benn dawwaay. Inna fi dalika aji nekk la ci lii la dikra ak waar la liman kaana ku nekk na la wañal ko xalbun ab xol bu dund ci Yàlla aw alqaa wala mu sànni rek sama ab déggam ba mën a dégg dëgg woote mu woote moom shahidun mu nekk di aji mën a xam aji seede loolu. Wala qad xalaqnaa bind nañu samawaati asamaan wala ard ak suuf wa ma baynahuma ak li ci seen diggante fii sittati ayaamin ci 6 fan. Sonn mu nag wa ma masana laaluñu min luxuubin ci coono. Fasbir muñal ala ma yaquluun ca la danañu wax ko wa sabbih nga sellal bi hamdi rabbika ci ak sa borom qabla tuluuci shamsi balaa jant ba fenk nga julli wa qabla alxurubi balaa jant so nga julli. Waxtu julli lay wax balaa jant fenk loolu mooy suba balaa moo so mooy tusubaar ak takkusaan wa min al-leyli ak ci biir guddi ga loolu mooy timis ja. Fa sabbih mu ne nanga ko sabbaal wa adbaara sujudi ak gannaaw julli googu it nga julliwaat muy gee. Wastami déggal yow ma yunaadi bés ba dana wootee. Lu tax mu wax julli gi rek ne déggal loolu? Mu ne déggal loolu moo di ne bu fekkee julli googu amut bés dana ñëw boo déggee baat boobu da nga tiit. Mooy yow ma yunaadi bés ba dana wootee almunaadi aji woote ja min makaanin ci béréb qaribin bu la jege.
Nga dégg kuy woo naan: "Ee yéen yàpp yi ñëppatiku yi, ee yéen kawar yu tasaaroo yi, ee yéen yax yu funax yi, génn leen woy seen borom." Yow ma yasmaun, bés boobu la ñuy dégg asayaata xaacu ga, bil xaq ci dëgg. Zalika loolu yowmul xuruj, mooy bésab génn ci suuf. Innaa ñun nax nu ñun Yàlla nox yi nooy dundal, wa numiitu nooy rey, wal masiru mujjuwaay bi it ilay naa jëm na ci ñun. Yow ma tashaqqaqu, bés ba dina xotteeku al ardu suuf anhum ak nit ña, siraan ñu di way gaaw, ku nekk génn ci fi nga nekkoon ci suuf. Zalika loolu xasrun ab fang la, yasurun bu yomba alinaa ci ñun. Naanu ñun aalamu noo xam bi maa yaquluun ci la danañu wax ko. Wa ma anta déet yow bi jabbaarin nga di mbër alayhim ci ñoom. Yow nekkoo mbër moo xam ne yaay yaa leen topp ku dëng nga yore saw yet. Yow kay da ngay waaraate rek, ku bañ nga bàyyi ko. Fa dakkir waaraatel bil quraan ak alquran man yaxaafu képp que dana ragal waidi yi sama tëkku man Yàlla.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube